Rentable la, Pape, lu am xaalis. Xam naa luñ ci wax dina am luñ bàyyi. Parce que am na benn année doon naa ci am ku ma doon waxtaanal, mais am na yu ma ci waxoon, xam naa dinaa ci ñëw ci biir vidéo bi. Donte am na yu ma ci fàtte sax, mais pour wan la ni am na rentabilité. Parce que bi ñu waxee moom, wax na ma sax ay façon fleur yoo xam ni dafa cher. Xam dafa cher.
Kon dañuy raar.
Waaw, loolu nag xam naa bu ku nekkul ci milieu bi mënu ko xam.
Dëgg la.
Comprendre? Te pourtant dañuy xëy jaay ci lu bari parfois. Parce que am na ñoo xam ne day fleur rek seen club, fleur rek lañ xam. Am na ñoo xam ne ñoom fleur moom daf bokk seen dund. Peut-être que am na ñoo xam ne nag moom ñoom xamuñu sax luy fleur, ñoom boo boolewuñ ko seen àdduna.
Waaw, am na ñoo amuñu soxla.
Amuñu soxla, mais am na ñoo xam ne seen fleur, lu ñu am mën nañ ko jëndee fleur.
Si.
Comprendre? Léegi nag ci biir fleur yooyu daf ci am fleur yu cher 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 yoo xam ne ñoom dañ koy xam. Moo tax c'est rentable. Ci ñi jaay fleur dafa am.